Arbitre baa ngi wax ak ñoom ci diggante Rambo, Baye Peul numéro 2. Rambo ma ngay ñaan ay ñaanam. Rambo ak Baye Peul numéro 2 ñoo war a laale. Ña nga taxaw rek. Rambo ma ngay ñaan. Rambo.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mi ngi xaar mbër mi, daa mel ne day jat. Diggante combat bi nga xam ne dox na si Rambo ak Baye Peul 2. Waaw, ñu ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom, daa mel ne pare nañu. Arbitre baa ngi bëgg a siffler combat bi.
Diggante arbitre bi ngi wax ak ñoom si diggante Rambo, Baye Peul numéro 2. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Rambo, Baye Peul numéro 2 mi ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé na. Rambo moo leen wan ginnaaw, Baye Peul moo leen jàkkaarloo noonu.
Waaw, Baye Peul sànni na benn laaw. Baye Peul ngeen jàkkaarlool, Rambo ñoo leen wan ginnaaw. Baye Peul 2 moo nekk ko xees ki. Waaw, daa mel ne ñoo xaw a tolloo doole. Lamb ji dafa mel ne lamb ji dafa nar a gaaw. Lamb ji daa mel ne dafa nar a gaaw.
Rambo, Baye Peul numéro 2.
Baye Peul ak Rambo ñu ngi noonu, ñu ngi noonu, xeex xeex bu metti, xeex bu metti. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, sànni na benn laaw. Waaw, ñaari mbër yi dañoo tolloo doole, ñaari mbër yi dañoo tolloo doole. Eh, baadu am dóor mu daanu. Lamb ji baadu am dóor mu daanu. Eh, rëpp na, rëpp na, dóor na ko mu kaawo, mu daal di rëpp, def quatre appuis. Jëlal ma supporter yi. Waaw, mu ngi noonu, xoolal ma supporter yi. Baye Peul dóor na Rambo mu daal di rëpp. Waaw, mu ngi noonu gaay yi.
Xale bi naka làmb bàyyi xel. C'est un champion.
Gis nañ ko ni mu bëree ak yow. Mais dañ da nga ni kut kut rek xeex ngay indi.
Waaw, parce que loolu laa préparé si combat bi. Combat bi ñëpp dañu ma xeexkat la. Ma ñëw pareel ko xeex. Waaw, xam naa bu dee bëre moom du si am dara. Mais bu dee xeex ma ko fekk si du am dara.
Mais lan moo tax mu woo la ci bëre wuy si woo ko?
Si li ma ne si laa ko bëgg a fekk si laa ko bëgg a daan, parce que dañ ne ma xeexkat la.
Ah, moo tax.
Ma ñëw fekk si ko si xeex, daan ko si xeex. Waaw.
Ñaata combat nga defagum?
Bii mooy sama 9 combats 9 victoire.
9 combat.
9 combats 9 victoire.
9 combat 9 victoire.
8 combats laa bëre woon si Boy Casa.
Mais gis nga.
Waaw. Waaw. Ba léegi nii. Kon jot na gars yi xam ma.
Mais kon fan nga jëm? Foo jëm?
Waaw, lamb la, maa ngi topp sama staff rek. Fi ma jëm xam nañ ko. Lamb la. Lamb la.
Waaw. Nga ni ma. Waa ji loolu dinañ ci wax, foo jëm?
Waaw, lamb la, maa ngi topp sama ginnaaw staff rek. Man entraînement lan ma sant. Ñëw ceene. Kon ma joxoñ ne ma yow la. Am nga problème yow la.
Mais gis nga waa Yëmbal asek naan niñ la ñëwalee.
Waaw, waa Yëmbal ñëpp teew nan. Parce que naa aw ma seen fay. Benn baraak gàddaay ñëpp teew nan. Sama waa dëkk, waa Mbayeen, Minam, Kër Maale, Kër Mambay, ñoom ñëpp teew nan. Aw ma seen fay daal.
Sital ñu ñaari mbër.
Waaw, lamb ji xam nga ko si tànn rek de yaakaar na ngaa jekko par doo ko tànn. Aw ma lu may ragal si mbër.
Limal ñaar.
Aw ma Sarko bàyyi ma njool ku daan.
Zarko.
Waaw.
Zarko bàyyi ma ñool ku daan.
Ku daan soxla naa la. Waaw. Dama gaa yi jël.
Gars yi dañ koy daw. Gars yi dinañ la Ñëpp a ngi lay seetaan.
Damaa sonn si roq bi. Damaa sonn si ñii ñu may jox. Ñii du ma seen morom. Ñii du ma seen morom, nan ma jox si gaa yi. Man damaa bëgg ñun tànnal ma damaa bëgg ñu tànnal ma vainqueur yi nga xam ne vainqueur yi làmb yi. Laa bëgg ñu tànnal ma par benn, tegal ma leen fii.
Lay jaajëfal.
Incha Allah, ok.
Metti na lool.